Yóbboon foofee démb sax jot nañ déglu moom Bouba Ndour, nekk directeur des programmes bu télé boobee di TFM. Mu mel ni que également moom Bouba Ndour, ginnaaw nee na bu mu jotee ay menaces, waaye ab vidéo boo xam ne Ibrahima Gueye Nay Leer defoon na ko di wax suñu bàyyiwul lu ñu saaga Ousmane Sonko, ñu dem attaqué boobu le télé. Mbir moomee nag tax na ba jot nañ ko daal di convoqué tey jii sa cybersécurité.
Waa Bamba, balaa may ñëw ci waxu Ibrahima Gueye Nay Leer, dafa am loo xamante ni rafetul te il faut ñu bàyyi ci xel. Bi nu convoqué Ibrahima Gueye Nay Leer fële ca cybersécurité, dafa am kenn koo xamante ni dafa yëkkati ay kàddu yu ñaaw, ay kàddu yu kenn rafetluwul, benn Sénégalais amul nga bokk Pastef ak nga bokk feneen, parce que bi mu ko waxee ba pare, ñi mu jàpp ni ñooy ay nitam bokk Pastef ñoo ko njëkk a ŋàññi. Demal sur les réseaux, demal, nit ki war naa mën a taxaw ni bu nu bàyyiwul tey la lan vendredi xaw ma, bu nu bàyyiwul Ibrahima Gueye Nay Leer, man maay woo sama ay booy kii nee na moom mooy woo ay booyam daal ñu dem taale ji TFM. Ñu baal ma sax si ni ma ko répété, parce que genre j'ai été choquée d'entendre ces propos. Xam nga ceddo bi ci dëkk bi, dégg naa Bamba, ceddo dafa yenu loxo ji ni ko kaay nga baalu ak man. Saa Wolof dama koo bëgg. Saa Wolof nee na xam nga Saa Wolof moom du bàyyi béy ci benn fan. Xaw ma nu ko wolof di wax. Xam nga nu mu ko def? Dañu ko jàpp ci loxo bi mel ne ku tee xale bu ndaw, di ko kaay nga baalu ak ba pare xas Saa Wolof yàq kay keteme. Ma ne saa la ñu la naroon metti nit ñi yëpp, Saa Wolof giifal na leen ndax acte boobu mu def. Kii bu dee moom mi xamul waxin munu jarul woon muy ñëw foofu noonu. Gis nga, aujourd'hui on ressent beaucoup de haine, on ressent beaucoup de choses yoo xam des ondes négatives. Bamba da ko fee jar. Lan mooy nañ dem taali ji TFM bu nu bàyyiwul diw? Lan moo sii sa yoon ba ngay menacer yow la justice? Tu leur dire bu ngeen libéré wul du noonu. Yow Ibrahima Gueye Nay Leer mi yëkkati woon ay kàddu jour ba mu ko yëkkatee, Bamba gisaatoo mu def vidéo doon excusé wu. Wax ji bu jaaroon yoon wala wax ji bu juboon, est-ce que jaroon na Ibrahima Gueye Nay Leer di génn di jéggalu wala di defaraat kàddoom? Léegi pourquoi ñeneen ñu seen yoon nekkul? Xam nga le problème de beaucoup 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 de Sénégalais actuellement, xam nga lan la? Waxuma ñëpp, beaucoup. Xam nga lan la? Mooy mbirum parparloo ak mbirum naa bokk ci coow li rek. Nu ma ci bokkee baax na, mais naa bokk rek. Mais nañu éviter loolu parce que coowalu jàmbur la. Yow Ibrahima Gueye Nay Leer, ba mu yëkkatee ay kàddu, ñi mu bokkal langue politique sax dañ ko koo ñaawlul ni ko déet Ibrahima, yow kat conseil nga waroo waxee nii, juum nga. Ibrahima génnaat ci même jour bi jéggalu ba pare, mu jëlaat wax ji defaat ko ci contexte boo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko. Quand léegi nag Bouba Ndour mi nga xamante ni kilifa la ca boobule bërëb, jàpp ne ñi ngi woote kat appel à l'insurrection ci seen jëmm yi. Gis nañ RFM ban ko fi doon taal bu Mbàkke bi. Bamba, on se rappelle attaque yi nga xamante ni Walfadjri mii dundoon na ko fi. On se rappelle ci ay médias yu ñuy attaqué très souvent ci ay wax yoo xamante ni mënoon naa ñàkk. Yow booba moomu noonu pot jàpp ni kat lii bu nu bàyyee mu jàll mën na nekk benn excuse pour ñeneen, du ñu yem ci wax mais ñu jëf, ndax du am na ñoo xamante ni il ne comprend pas. Bamba, dañuy dégg teel rek ñoom ñëpp demandoo ca. Booba ni damay porter plainte, mu dem porter plainte Ibrahima Gueye Nay Leer. Et que sànq yaa ngi dégg avant ñuy toog ñu ngi doon wax ni kat ah Bouba Ndour kat woo nañ nit ñi, ay nit woo nañ ko. Ba woo sax son grand frère Youssou Madjiguène Ndour.
Selon Pape Ousmane.
Voilà, surtout selon Pape Ousmane nekk Sans Limite, di leen nuyu bu baax waa Sans Limite. Pape Ousmane bi mu toogee ci plateau bi dafa ni ci information yi mu mujjoon jot jamono yooya, moom mii di Bouba Ndour et son grand frère Youssou Madjiguène Ndour kat contacté nañ leen, ay nit woon nañ leen ba ñoom sax nee nañ pare nañ pour retirer waat plainte bi ci kaw rek na Ibrahima Gueye Nay Leer defaat ab vidéo publique pour s'excuser, maanaam des excuses publiques yoo xamante ni moom la ñu santaane. Et que Bamba, réew mi lu ñaaw xaju fi ay portante. Xam nga nit sax moom bu la tooñee, ah wax dëgg yàlla, nga jàpp ni tooñ ji ëpp na wala mën naa egg fenn fi wala nga xuloog nit sax bëgg coow li jeex, mën nga porter plainte. Bu ko defee yoon wax ak yéen ñaar ñëpp, kenn ku nekk mu wax la li ñuy xaar ci yow ak yow lan nga war a def, li nga war a éviter, li nga war a wax si penc, li nga war ta wax. Bu ko defee ñu jeexal coow li. Mais quand même toog rek ñu ni nan la nan ko porter, dafay dem porter plainte, donc waaw bu ko yoon bàyyiwul ñun ñu def lii. Loolu man pour man c'est trop. Nañu gën a ond ak dal. Bamba, Retenue ak tenue sur l'espace médiatique. Sama mbokk yi, ma waxati.
Coow li daa bëri de.
Ma waxati, ngir Yàlla, seen micro yi, xam leen ni ngeen koy jox. Bàyyi, dafa am ñu bëri ñoo xamante ni dañuy bëri bàyyi yi am rek, ñu bëgg a buurlu, bëgg cee boole yu ci bokkul, may seen bopp buzz wala ñu may seen bopp coow, bëgg ñu naan li mu wax wala di ko tudd. La responsabilité des reporters da ciy am, parce que sa micro ki nga koy jox da nga ko war a xam. Fu nu woowee kee, dañ leen di woo, parce que dañ naan kan ban télé la waxee wala ban rajo la waxee wala ban kii. Gisoo leen, am na ci ay télé responsable, coow li lu muy bëri bëri, doo gis mukk seen logo micro, doo ko gis, Mamba, parce que dañuy xam ñoom dañuy maanaam le ciblage, dañuy cibler kan la ñuy, kan moo yellu ci ñoom ñu jox ko seen micro. Kan moo ci yellul duñ la jox sa micro, parce que la responsabilité des médias, luñ ci mënti wax, Bamba, seen engagement da ciy dugg. Ñu gën cee bàyyi xel rek te ñu dal daal, parce que man pii gisuma fi lu fi tooy lu nuy màcc ba kenn ku nekk di waxee dënn, ku ne di waxee xol, ku ne di saaga, ku ne di wax wax yu ñaaw, ku ne di yéene sa moroom kaso. Fan la ñu nekk? Lan la lu xew? Dañoo nekk ci campagne électorale.
Ndax ñu jëli suñu reporter, je pense que mu nga fa. Daouda Wale, maa ngi leen nuyu, Daouda.
Maa lay fay baax a baax, Bamba Niass.
Man lan la ñu mën a jàppani foofee ca cybersécurité ci subaak léegi yéen a nga fa?
Waaw, Ahmadou Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu Soxna Ndak Mbacke ak mboolem personne yi seetaan Feeling Dakar TV. Bamba Niass, actuellement nag dañoo jot benn information boo xamante ni jëm na ci mbiru ki nga xamante moom mooy Ibrahima Gueye Nay Leer. Je vous rappelle que monsieur Bouba Ndour qui avait porté plainte, mais actuellement le procureur de la République, information bi ñu jot mooy c'est lui qui s'est autosaisi par rapport ak d'abord li Ibrahima Gueye yëkkati ay kaddu ci benn vidéo bu viral y a de cela benn weer ci ginnaaw. Ñu fàttali ni procureur moom moo autosaisir, moo tax actuellement Ibrahima Gueye li ñu koy dégloo bokkul dara ci plainte bi. Li ñu koy dégloo actuellement ne ci audition bi mi ngi nekk ci le fait que le procureur s'est autosaisi. Donc loolu moom moo wala moom la ñu jot léeg-léeg comme information, en vous rappelant que c'est même le procureur qui s'est autosaisi par rapport ak mbir mi. Li ñuy dégloo actuellement ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Gueye Nay Leer mooy li nga xam ne mooy li procureur daal di autosaisi. Loolu nag tey jii tax na waa Pastef fii ñi fi nekk fii ci cybercriminalité seen xol mi ngi commencé jug, et puis que ñi ngi naan kat actuellement justice bi dafa commencé daal li nañ ko jox, nañu bàyyi justice bi ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko li mu bëgg justice mooy justice bi tëddee njaaxaanay, et que ñi nga xamante ni ñoo def yu mel ni yu bon yi ñu mën leen daal di tracé. Loolu nag la waa Pastef fii nekk actuellement fii ci diwaanu cybercriminalité yëkkati ay kàddu. Li fi xew daal nag neen lool le fait que procureur di autosaisir chaque fois quand il s'agit de Pastef.
Ah Daouda, ana Feuz Nia? Feuz ñëw na moom?
Non, Feuz Nia actuellement mi ngi diwaanu Kaolack, accès gu fi, ñëwagul nag wax dëgg Yàlla, mais maa ngi gis seen ay journalistes ku ci mel ne que la journaliste Maty Sarr Niang, moom aussi ñu xamee ko baax mu faree ci Pastef, moom aussi mi ngi fi di apporter son soutien ak ki nga xamante moom mooy Ibrahima Gueye Nay Leer.
Leneen leen mooy ana waajur joxe woon kàddu, moom nee na bu ñu ko bàyyiwut fii ak ngoon dina dem attaquer TFM, ana kooku?
Waaw, moom nag dafa daal di ñëwaat ci kaddu yi, dafa waxoon ni effectivement c'est bien fait même de me le rappeler, parce que moom ñoom Saa Wolof ñoo ko daal di xëcc ñoo kat kaddu yi nga wax kaddu yu yéeme la et que yoon mën na ko topp. Donc dañuy sax nga ñëw ci devant les micros nga baamtu li nga waxoon, nga jéggalu Sénégalais d'abord, jéggalu le PM Ousmane Sonko, jéggalu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jéggalu devant tous les Sénégalais, parce que li nga wax kat dafa ëpp. Ndax kat moom dafa waxoon ni bu fekkee ni bàyyi wuñu Ibrahima Gueye Nay Leer dina ànd ak ay booyam dem foofu ca diwaanu TFM daal ki daal koy taal. Bi vidéo bi commencé viral la ko waa Pastef daal di interpellé, daal koy wax ne kat li nga wax kat waxuwul, donc na nga retirer say propos te nga jéggalu toutes les Sénégalais, rawatina kilifa yi ku ci mel ne que le PM ak le PM, le président Bassirou Diomaye Diakhar ak aussi le ministre de la justice ak tamit ki nga xam ne moom mooy le procureur de la République. Waa jooju sax, je rappelle que bi mu waxee kàddu yi pare, moo xam ne kàddu yi wax ëpp na, moo tax mu ëpp taxi daal dem yoonam. Actuellement newu fi, daal nay dem ndax xam kat kàddu yi la et que mi ngi jégalu bu baax a baax devant tout les Sénégalais, Bamba Niass.
Daouda, ana Cheikh Bara Ndiaye mi waxoon ñu def mobilisation, ñëw na am?
Actuellement ñëw na, mi ngi ci biir diwaanu cybercriminalité, mais génnagul nag daal di ñëw ci suñu wet pour yëkkati ay kàddu, waaye Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi may xamal ne mi ngi ci biir fi nga xam ne moom ci diwaanu cybercriminalité.
Yan leader ñoo fa nekkaat, Daouda, hormis Cheikh Bara Ndiaye?
Waaw, actuellement nag maa ngi gis ki nga xamante ni moom mooy directeur de cabinet ki nga xamante ni mooy ministre bu yor wàllum travail qui a Fall, son directeur de cabinet ñëw nga léegi ba yëkkati ay kaddu, moom aussi wax na. Maa ngi seen tamit yenn ci ay militants ak ci influenceur Pastef. Maa ngi seen aussi kii di wax naa ko léegi, Maty Sarr Niang nekk journaliste. Ñoom ñoo fi nekk ak quelques sympathisants bu Pastef ak Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne daal ñu ngi may xamal ne actuellement agsi na te mi ngi ci biir diwaanu cybercriminalité.
Jërëjëf Daouda, ci kanam ñu jokkoo waat ak yow incha Allah.
Amul benn muskila, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ko jaajëfal bu baax suñu ndaw di Daouda, di ko félicité bu baax ci subaak léegi bu nekk ñu ca cyber sécurité. Ndax mu mel ni que mbir mi dina jël beneen tournure. Ñu ngi wax ne procureur moo autosaisir justement dans cette situation, comme ni ko suñu ndaw daal di xamle, malgré que si suba yaa ngi koy wax, Pape Ousmane Cissé waxoon na ne ñoom fas yéene nañ sax retirer seen plainte, mais nag ci xibaar mooy procureur daal moo autosaisir ci vidéo boobee.
Là, ça devient sérieux. Là, ça devient sérieux, Bamba. Bu fekkee ni kàddu yi nga xamante ni moom la Daouda Wali wax, di leen nuyu, di leen masawu coono ñoom ñi ci terrain bi ak journaliste ya fa nekk yépp. Bu fekkee ni kàddu yooyu dëgg la, Bamba, loolu mooy c'est le procureur qui s'est autosaisi. Xam nga plainte mën na am, procureur autosaisir. Léegi ma fàttali la l'affaire des voitures Qui concerne l'Assemblée nationale.
Bachir Fofana.
Le président de l'Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, porté wul woon plainte? Si El Malick moo dem porter plainte contre Bachir Fofana et que le procureur en même temps il s'est autosaisi de l'affaire. Bamba, l'affaire bëri na ay cas yoo xam ne mën naa si ñëw benn bu nekk balaa procureur di ci autosaisir rek porter plainte am na. Ça veut dire c'est des choses normales. Xam nga, le procureur, il est le moom, il n'est pas du tout, nu ma ko mën a waxee de terme simple, c'est lui l'avocat du peuple. Le procureur est l'avocat du peuple. Moom li muy garanti, li muy bëgg wala li muy def mooy lii di am si penc mi kat waruta am. Comme dañu dafa jàpp ni yow mii di saaga ci penc mi waroo saaga ci penc mi, ndax penc mi kat diw ak diw ak diw da cee nekk te yoon dafa tere loolu. Yow mii di tox cigarette kat ci place publique waroo faa tox. Moom procureur da lay jël. Xam nga des fois nit porter plainte ba pare, Bamba, su porter plainte ñëw ni damay retirer sama plainte bi. Waaw, xam nga loolu la ñuy woowee partie civile bi, maanaam ma li nga xamante ni du pénal, civil la. Maanaam yow nga ni ah man de maa dem, man Ndack Mbacké dama jël samay responsabilité, Bamba porté la plainte, waaye retiré naa plainte bi. Ma ko retiré ba pare teewul oh Bamba, procédure ba day continuer parce que procureur danaan retiré, d'accord, loolu am nga ci plein droit, mais yoon da ci yoon fan lay ñëwee mooy lii kii def dañuy sàkku ni kenn dootu ko defati ci askan wi, parce que man ñun procureur taxawaayam comme moom mooy avocat bu njëkk ci askan wi, loolu rek la. Moo tax ngay dégg ay problème am, ñu ni le procureur il s'est autosaisi, ñu ni benn ci ay affaire Abdou Nguer. Mais yéen Abdou Nguer yi, pour yéen ñaata affaire la am? Bëri na. Benn ci affaire ñu ni di le procureur il s'est autosaisi, ñu ni l'affaire Azoura, ñu ni le procureur il s'est autosaisi, l'affaire Bachir Fofana, le procureur il s'est autosaisi. Am na temps yële rek bu amoon bu yàggul dara. Fii ñu ni le procureur il s'est autosaisi parce que buy def loolu casquette avocat wu askan wi lay jël. Danaan lii am kat, diw mii li mu def nii kat, suñu bàyyee mu jàll, keneen mën na ko reproduire, jàpp ni dëgg la. Même bu nit ki porter plainte, loolu procureur yoonam nekku ci, day jàpp ni daf cee war a autosaisir, day autosaisir. Day mel ni nga yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko ci le premier ministre Ousmane Sonko, ndax procureur autosaisir na ci yu ni mel, comme teg ci le président de la République kazalika noonu, danaan déedéet, waruta am, parce que dëgg la. Te vous me donnez l'occasion de d'éclaircir un peu la lanterne des Sénégalais. Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, yéen ñi jàpp ne du institution, d'accord na, mais il est le chef du gouvernement, Bamba. Foofu la institution bi di dugg. Jëmmi Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, xam nga il est le premier ministre du Sénégal. Nee ngeen ñu bëri dañ naan wey warta autosaisir parce que Ousmane Sonko du institution. D'accord, nous vous l'accordons, Ousmane Sonko du institution. Ba mu nekkee le chef du gouvernement, Bamba, boobu la nekkee institution. Foofu la institution bi duggee. Xam nga gars yi dañ dul comprendre ay mbir. Gis ngeen yoon dafa sew ba pare, les termes yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo dañ ko war di respecter. Balaa ngeen di wax naan du Ousmane du institution, waruñu ci àddu wala yii, da ngeen di xool lan la yoon wax. Moom Ousmane Sonko en tant que premier ministre, il n'est pas institution. Wee dañuy jël le président de l'Assemblée nationale, le président de la République. Anyway, d'accord na, loolu ñun ñëpp xam nañ ko, mais ba mu nekkee le chef du gouvernement, boobu la institution bi duggee.
Dama leen di leeral rek parce que damay gis ñu bari dañuy def amalgame boobu.
En tout cas mu ngi noonee actuellement sax Cheikh Bara Ndiaye mu nga yëkkati kàddu noonee jëmale ko suñu confrères yi nga xam ne ñu nga fa ci kanam. Du ñàkk incha Allah ba dañuy jeexal émission bi dinañ ci dellu soit ci.